Wet goo ci tànn rek waxtaane ko mu mat sëkk. Loolu day lu yéeme loo xam ne wax naa ko léegi ci njëlbeen gi, ngor ak fit ak njàmbaar rek ko mën a tax nit mën koo def. Waaye loolu dafa am sifaat yu Sëñ Tuubaa tënk ne mooy meloy murit, moo lay confirmer loolu. Bi ci njëkk mooy bëgg, bëgg a tax, ndax ku bëgg dara mu gën a leneen lu dul loolu, te borom daaru Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Waaye jëfe ndigal, ndax ndigalu sëñ bee, bañ a diingat, ndax bu doon diingat def intiraat du ko man, bàyyee ko boppam. Maa ngi jégalu mbokk yi. Loolu li muy tegtale mooy bu ko sëñ bi seereelee murid sadiq, loolu mooy jikko ju mat jooju nekk ci moom day dëgg. Waaye it foofa seblaat da ngay xool borom daaru ba muy dem, ba muy yóbbu bataaxal ba li xew ci jamono jooju, ndax borom daaru goram tax na du trahir sëñ bi mukk ci jamono boo xam ne sëñ Tuubaa moo yaxalal boppam ne wa minhum man in nasarani yaxsibuhu min malaika rahman. Jamono booba ku ci gis ab tubaab sax day jàpp ne malaakam yàlla la gis. Mu am jur ak audience, mën a taxaw ci kanam góornóor, tàllal ko bataaxal, mu bank loxoom tàllal palaat, borom daaru bankal loxoom na ko sama loxo ak sa loxo la wax. Mu mën koo questionné waat na ko Ahmadou Bamba yónnee leen ay ndaw di ko woo waaye ñëwut. Mu man leen a tontu ne gisuma ko fa ñëw di ko woo, waaye wóor na ma ne ku ko woo dana ñëw. Te jamono bii lii di am fekk na stratégie bi tubaab bi def mooy yónnee na soldaar yoo xam ne waroon nañoo ñëw Mbàkke Bari pour jël si Sëñ Tuubaa 10 août 1895. Nga xam ne kàddu yu borom daaru yooyu tax na ba tubaab bi nag xamaat ne wax ji jëkkoon, information yi jëkkoon di ñëw bokkul ak li xew. Ba mu wax borom daaru dana def télégramme soldaar yi ngir ñu xaar suba ba bu Ahmadu ñëw ñu jëli ko. Borom daaru ci matam bi mu décollé Ndar rek dafa wàccaat Louga, ñëw ci Leclerc jaaral fa boppam pour wan ko ne ko suba sëñ bi dana ñëw. Nga xam ne tontu lu gàtt la ko Leclerc tontu ak tontu lu ñaaw, na ko xaw ma dana ñëw, xaw ma du ñëw, waaye ëllëg nangam. Ba noppi boole ko soldaar yi koy xiixaan pour ñu di ko xupp ba bëgg koo doye dal. Waaye mu muuñ muuñ moo xam ne tubaab yi dañ ne keroog Cerno Ibra Fati muuñ mim muuñ yaa quelque chose. Mu boole ko wax seet woobaa lëndëm nga tegtaloo li ko sëriñ bi tegal ba agsi ñëw Mbakke Bari. Bu fekkoon dafa wàcc ci aw fasam ñu ne ko négal ba suba, ay fekk na sëñ bi teg gaal yi, teg bagage yi, boole xaftaan yi ak jàllab yi, takk kaala yi, nga xam ne xar kanam bi gët yi rek ay génn, jalaal jeeg jamaal ji wër ko wet gu ne. Waaye ba mu jotee digg war a demit batalewaat borom daaru wane gannaaw, bët bu set bëtam a ngi tege ci njabootu Serigne Touba gi, waaye mu téye ko téye nu mat, téye nu rafet ngor. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop nee na ci Mbakke Bari la ñu wóore fii, Mbakke Bari lanaa baanat xilaafatuhu. Mbakke Bari moom la ñu wóore borom daaru wuutu gi mu wuutu Serigne Touba. Nga xam ne boo demee ci wax yi ba tey borom xam-xam yooyu pour di la identifier gën laa leeral kan mooy borom daaru, Muhammad ibn Usubil Yanqub yi am na lum ci leeral. Asuufil Yanqub yi nee na alhuda wa nada wa xusnu sifaati naala minha muraadahu Ibra Fati. Alhuda wa nada wa xusnu sifaati. Waaw, rafet jikko ak jub ak tabe, dëgg-dëgg daal lañ cee sàkku di ko bëgg, Ibra Fati am na ko. Xat alim naa wa xat raay naa yaqinan anna Ibrahima sayyidu saadaat. Asuufil Yanqub bi wax de nee na xam nañ lu wóor am xam-xamu yaqiin làmb daj ci ne Cerno daal mooy njiitul gaa yi, sang yi. Lu tax mu ne Ibra Fati imaamun xawsun sabihun li aqihi fi wasfihi wa daati. Kon kay dana yéeme. Nee na borom daaru moom moo nuru Sëñ Tuubaa ci melo ak jëmm, moo ko ci nuru. Yaxtafi ithrahu masaan wa subhan qailan haaka haysu yasmau haati. Borom daaru Sëñ Tuubaa lay roy suba ak ngoon, fu sëñ bi ne andi mu ne am.
Waaw, xoola woow meloka xaailan haaka xaysu yasmau haati. Moo tax mu waxoon bi ko sëñ bi di senguloo Touba, fekk am ko ne ko ay sengam ci réew mi, dégg nga li ko borom daru tontu: xamoo sëñ Touba, xamoo ma, lu mu bëgg dana am, man Ceerno lu ma sant danaa ko def. Loolu mooy melokaan woowu. Mu ne kon qad qada allahu anna yibra imaamun lil baraaya wallahu xayru qada. Yàlla ci boppam moo atte ne borom daaru mooy njiit. Loolu kon atteb yàlla, kon dogalub yàlla. Kon ginnaaw dogalub yàlla mu jiitu, loolu tax bi matalee loolu lépp taxawaay boobu sëñ Tuubaa ne ci géej gi. Li ci gën a yéeme mooy kaamilu Cheikh Moustapha ak Cheikh kaamilu Cheikh Abdou Fadal noppi na jëkk sëñ Tuubaa di jóge ci géej gi. Ndax kaamilu Cheikh Modou Moustapha moom sëñ bi jot na ko ci géej gi. Loola day mel ni meneen mbir la ci matale. Bi sëñ bi nekkee juróom-ñaari ati géej gi ba ñibbisi, juróom benn weer juróom-ñaar rek la fi def, delluwaat gànnaar. Gànnaar ja borom daaru ma nga woon gànnaar, fu mu nekk mu ne fa. Boo demee Ceyeen, boo demee feneen, ba bi muy door a jot ndigalul sañ ci Daarul Muxti. Waaye li gën a yéeme mooy bi sëñ bi jógee ci géej gi 11 novembre 1902, ñu def décharge bi mu ñëw Ndar, ci la ko sëñ bi wooloo. Mooy bis bii nuy màggal, 18 ci weeru safar, weeru soxbaan, 15 ci weeru soxbaan, 15 ci weeru soxbaan. Ci ngay xamee ne ca yàlla ca bu yàgg fa suñu borom la Ceerno jiitoo. Am na ku ko wax: bushraaka yaa Cerno Ibrahima, bushraaka fuqutal akabira xiddaman nahwa mawlaaka. Kon jiitu na. Waaye xoolal tey borom daaru kaay wuyu sëriñ bi. Juróom-ñaari at yu tegi weer gisu ko. Saa yu gestoo gis Cheikh Moustapha. Te alaaji maam Cerno Daaru Manaan nee na ma kër gu mas a sanc day def néeg bu rëy ci digg bi, def beneen néeg ca gannaaw, def fa bagage ci Sëñ Tuubaa yépp, wur juróom-ñetti ponkal yoo xam ne li seen yitte waxtu wu nekk mooy di ko fëgg. Mu dëkkal njabootu Sëñ Tuubaa gi fi, dëkkal njabootu fi, bët bu set mu rayalu gàtt njabootu Sëñ Tuubaa gi. Moom borom daaru loolu la saxoo ba Sëriñ Tuubaa woolul ko boppam. Kere bi ñu njëkkee jàkkaarloo, te loolu déggaat naa ko Sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nee na dafa fekk sëñ bi càpp ndaay, waaye bi mu séenee borom daaru dana bërit, nee na na ko tapp ci bopp ci kawam. Mais borom daaru nee na asma ji ci laa ko gën a xamee. Ñooñee am ca ñu wax ne ginnaaw sëñ bi nekkatu fi kat, nu Ceernoy def, te mi ngi leen di dégg. Xanaa tasaare mbooloo mi rek def nangam nangam. Dëgëru borom daaru fitam woowu may na ko keroog mu jaajuwaat beneen façon jaaju yëpp. Xam ngeen ne déclaration boobee sëñ Tuubaa wax na ca aw nit ca ña doon wax ñooñee. Sëñ Tuubaa bind na bataaxal borom daaru na ko neel diw ak diw du ma seen morom, nañ ma moytu. Nib ceeli di tiimi am ab cuuj man koo jëf, jekkoo naa leen ko ci man leen a romb. Te moo ne borom daaru ba muy nettali néewul sëñ Tuubaa diw doon na wax lii wala diw doon na def lii, dane sëmm rek. Lu mu ko laaj ci njëkk mu wax, di ko nettali jub yi yu jekk yi, xam ne moo war a yërëm ñëpp. Sëriñ Tuubaa di ko sant di ko gërëm ba yegg ak moom ci baat bii. Kon mu ndax Ibrahima nii nga matalee, boo demoon ma des ndax danaa ko mënee nii. Mooy wone ne yegg nga ci njàmbaar, Ci fees mën a yem. Loolu borom daaru am na ko ci Serigne Touba. Muy 15 fan yi, muy seenu jàmmaarloo. Borom daaru amul benn kers. Maanaam borom daaru Serigne Touba néewu ko lu tax nga bàyyi nangam, lu tax defoo nangam, lu tax nga def nangam, bëggeewuma ko woon nii, yaakaaruma ko woon nii, mënoon nga koo defee nii, bu meloon nii gën a mat, boo bàyyi woon lii mu gën a rafet. Lenn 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 lam yanhu sajrun wala waid. Lu tax mu am ak bu mu amaat dalu Sëñ Tuubaa ci kanam, dalu Cerno ci kanam Sëñ Tuubaa. Moo tax borom daaru moo gore. Moo tax melokaan woowu ko Yàlla jagleel ci bis boobu ak liggéey boobu, moo tax it sëñ bi sédd ko ci melokaan yu nekk. Kon boo xoolee mën a jekkal te nit da nga ko batale sax, boo dikkee di ko laaj ma la diw de lim doon def rafetut, lim doon wax rafetut, ba ci pénc mi daana fi toog ne sëm bu bëggee waxtaanee Serigne Touba mu ne kooka dey rabale baaraam yi roxo ñu ne soteel ngir xam lañ doon wax démb ak ni leen sëñ bi def. Ndax borom daaru daa dikku lu ne, lii ci côté tubaab bi, lii ci côté feneen, lii ci côté feneen, borom daaru seere lépp. Nga xam ne daana wax ne ba ñu ma ku ma bañ, waaye kenn du ma yeb. Borom daaru loolu dëgër googu may na ko melokaan woowu. Mboolem dëkk bu Sëñ Tuubaa masa sanc wan ko ginnaaw, Cerno delluwu fa ba door a jot ndigal sëñ bi dem ci géej gi ba ñibbisi, gisee ak moom Ndar, dem Gànnaar, dem Ceyeen, ba dem door ko jox ndigalul mu sanc ci dëkkam bi du Daarul Muxti. Sédd ko lii mu ko sédd lépp. Waaye xanaa doyoon na la Cheikh Abdou Khadir Mbacké waxoon rek, sama baay Cerno xam na ci Sëñ Tuubaa lu kenn xamul, mën na ci lu kenn mënul, am na ci lu kenn amul. Loolu doy na. Cheikh Abdou Khadir kim doon mu ne xam na ci lu kenn xamul, man ci lu kenn mënut, am ci lu kenn amul. Loolu nag jëmm jooju àdduna laaj delloo si ko di ko waxtaane, àdduna laaj delloo si melokaanam yooyu ak jikkoom yooyu. Cheikh Abdoul Bachir Mbacké muy nga xam ne mooy xalifa bi, noo ngi koy ñaanal bu baax, ndax gën naa dimbali nit ñi ci gëstu borom daaru, jàppandal leen, ndax téere bii mu bind defe naa moom aw lay amatul ci fenn ci téere bii. A Cheikh Ibrahima Fati fii ayaami xaalida, nga xam ne lii rek doy na sëkk ci ngëneelul biir ak ngëneelul bitti. Cheikh Bachir Mbacké def muy di xalifa borom Daarul Muxti, borom xam-xam boo xam ne ku ne xam na melokaanam biir ak melokaanam bitti, muy delluwaay boo xam ne mënee surtout sosati lenn, mënee surtout indeeti lenn lu dul naka sa noonu ak ni jamono soppi ko. Loolu it maa ngi ciy profité di wax ne liggéey bi mu soññee muy jumaa ji, ndax ku xam Cheikh Bachirou xam ne bi mu bu dee jumaa tabax na jumaa ca péncam, tabax na jàkk, waaye bëgg ñëpp jariñu tax mu woote liggéey jumaa ji. Loolu njariñ la lu lépp mën a jariñoo, te damay wax ne murid yëpp ameel nañ àllarba Cheikh Ibrahima, ndax jàngal gum jàngal seeni sëriñ. Kon kenn ku ne ameel na ko àllarba joo ko war a jox. Àllarba jooje nag mooy liggéey bi sëriñ bi santaane mu Cheikh Bachir. Ndax defe naa ndigal lu ñuy woote ci borom daaru màggal gi ak jëfam yi rek la, te ki ko fi toogee moo ko woote. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax, te di leen gërëm, di sant sëñ Abo nag bu baax ci liggéey bi ak yeneen jataay bi ni ngeen ko idaara, maanaam génnewaat na yeneen i tomb ci waxtaane borom daaru. Defe naa adduna bi ñu ngi topp waxtaan wi, waaye mel na ni ñu ngi koy bàyyi xel di ko rafetlu. Kon ñu daaneelal fa sunu kàddu bu kii.
Waaw. Jërëjëf sëñ Gana Messere Maxtaar, macha Allah. Saa yu yëkkatee sa kàddu rek dañuy dollikuwaat bu baax a baax a baax, ndax borom daaru moom day géej. Baxrun laa saaxila lahu. Géej goo xam ne amul tefes, te naan guy yokk aw mar la. Doo ci gën di naan rek saw mar di gën a yokk. Waaye xam naa egg nañ sax ci daanaka cëppandalu waxtaan wi, ndax mi ngi bëgg a guddi.
Waaw.
Waaye faaw jox sëñ Abo, bu ko defee mu ñëw ak ñun ci programme mu màggal gi, moom mi nga xam ne moom lañ jox wàllu communication bi ci màggal gi. Waaye sëñ Moussa daa wax lu am solo bi borom daaru sanc daaru, dafa wax ne ca moomaat la ko digal mu am kër te amulum néeg sax di dëkke kër kër. 1963 bu 1863 ba 1912 45 ans wala 46 ans yoo ànd ak sa mag yo bokkal benn baay bu noppi amum néeg. Sëñ bi xool leen loolu. Njëkk laawoo sàkket di sàkketal Seex Bamba bul ko enquête. Mbàkke Bawal Cerno ko sancal Bamba. Nee na Daaru Salaam Cerno ko sancal Bamba ca de sësin feral Sëriñ Masamba. Seex Bamba dem Tuubaa ca amoo sësin maam Cerno sancal ko mus sa ñibbisi. Mbàkke Bari Cerno ko sancal Bamba ca ama bay sësin ma alkibaari. Seex Bamba dem géej cellu dellu Mbàkke sanc fa yaa di kër di xaar njool Mbàkke. Sancoon na kër diggante Mbàkke ak Daaru ci ndigalul Seex Bamba réew may xaaru. Ba egg ci Daarul Manaan ak ci yéen Jolof ak fu mas a sanc rek Cerno ko sanc. Ba noppi amutum néeg. Yëpp a ngi dégg njaaree bu fu masaa ñëw kër sëñ Balla Coro lay nekk. Ba sëñ bi waxal ko boppam ne ko boo ñëwatee del nekk sama kër gi, ruus naa ne ci dëkk nga ne fa di fanaan feneen fulul sama kër. Te moom kese nag moo daan fanaan biir kër Sëriñ Tuubaa. Loolu la ko wane woon mooy amutoon dara ci boppam. Lu mas am jox na ko sëriñ, yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Mooy lu mu jox Sëriñ Tuubaa fàtte na ko. Mënoon na ba sañcee ab dëkk bu fa sëñ ba jógee mu ne sama dëkk la, waaye dëkk bu mas a sanc bis ba ko sëñ bi bindee lettre ne ko demal béréb sàngam, génn na dëkk ba fàtte ne moo ko sancaloon Sëñ Tuubaa. Ba ni muy amee dëkku boppam, waaye nag bu amee dëkku boppam ñëpp xam nañu seddu na. Sëñ Mouhamadou Moustapha Fadil la ko mas a wax sama sëriñ sëñ Fallou Bousso mu sëñ ma Roqya mu sëñ Abdou Karim mu sëñ ma Roqya ne ko sëñ Tuubaa daa waxoon sa maam Cerno ne ko koo xam ne boo séddoo ñëpp xeeb seenub cër da ngay mujj seddu. Moo tax moo mujj séddu, waaye bi mu séddoo ñëpp xam nañu séddu na, am na cër. Waaw. Te li sëñ Gana wax léegi ci sëñ Bassirou Anta Niang, damay dégg mbokk mu ci wax def ci mulaaxasa bu am solo. Dafa wax ne jumaay Tuubaa si mun Moustapha moo ko tàmbali, waaye sëñ Fallou ko eggale nag. Maanaam ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa moo eggale jumaay Tuubaa. Nga gis ne jumaay Daaru ji sëñ Modou Awa Balla moo ko tàmbali, waaye sëñ Abdou Khoudoss ko eggale. Nee na jumaa ji ñetteelu xalifa sëñ Tuubaa di Sëñ Abdou Lahad, sëñ Seex Xadi ñëw mel ni la nga ko waxoon ne ko lu xew ci man dina xew ci yow. Loolu mag ngi nett lañ ko. Sëñ moo ne kon lu xew ci man nag bee ba nga seen dina xew ci yow. Waaye juróomeelu xalifa sëñ xam na ni moo yeesalaat jumaa ji muy sëñ Saalix. Sëñ Bass Anta Niang bi juróomeelu xalifa bi ñëw. Boobu am dëppoo googu am ci mbirum sëñ bi ak borom daaru dafa feeñ ci léppam, feeñ ci njabootam, feeñ ci léppam. Kon nag ni ko sëñ Gana waxee day lu am solo, lu war a lu mat a bàyyi xel te ñaanal sëñ Bass mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal borom Daaru Muxti mu def ci lu kaw njortam. Dimbale nañu lool ci xamle borom daaru, ndax jàpp naa ne kuy gëstu ñëw ni mu ci sonnee ci téere bi rek ak marjiya yi mu ci dellu, nga xam ne mag ñi àndoon borom daaru ñu ci bari toog naa waxtaan ak ñoom, ñu xamal ko li ñu xam ci borom daaru, doomi borom daaru yi ko mën a sëñ Abdul Xudos, sëñ Awa Balla, ñoom ñëpp ku ci ne mu toog ak ñoom lañ ko wax mu bind ko bàyyee ko fi ngir bu ëllëgee ñu bañ a ñàkk ay marjax yoo xam ne nañ ci dellu ngir mën a xam borom Daaru Muxti. Kon sëñ Abo, dañ lay bàyyi rek nga ñëw ak ñun ci lu gàtt programme màggal gi ak ni nga xamee ne wàllu communication bi noonu dem incha allah. Boo ko defee sëñ Gana war naa ñëw moom itam ci màggalam gi fii programme bi. Kon xam na ne ren màggal daa am innovation. Innovation bi mooy sëñ Gana Messere moo ñibbi si Daaru Muxti. Sëñ Gana moo ñibbi si Daaru, laa ko tuddee man. Moo wax ne daa sëñ Daaru dafa ñibbi si. Waaw, dafa ñibbi si Daaru. Bu ñibbisee Daaru rek day man mooy innovation màggal gi. Dafa yéene def lu rëy rëy nag loo xam ne ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. Moo tax bu sëñ Abo daaneel incha allah sëñ Gana dina jël leeral ni mu war a dundale màggalu borom daaru gi fii ci Daaru Muxti. Bu sëñ Abo da ngay ñëw ci programme màggal gi ak mbiru communication bi incha allah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi santaat bu baax.
Wala Maxtaar mën naa ñëw wax loolu sax Maxtaar.
Di rafetlu kàddu yi nga xamante ni jaar na fi yëpp. Sëñ Gana, waxtaan wi am na solo lool.
Jërëjëf Mbacké.
Ñun ñu doon diglu itam jariñu nañ ci bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Dale ko nañ ci itam bu baax ci jëmm ju tedd ji di Maam Thierno. Di rafetlu sëriñ Seexuna ak sëñ Abdou Lahad tamit. Jotaay bi ñu ko doxalee ak yëpp daal. Wax dëgg Yàlla xam-xame na, yaakaar naa ñu doon diglu yëpp itam jariñu nañ bu baax a baax. Am nañ ci mbégte, kontaan ci bu baax a baax a baax. Xam naa ne moom lu jëm ci programme màggal gi ci côté Communication bi moom daanaka dafa tombe ak sëñ bi ren commune ren magal gi dafa tombe ak sëñ bi xalaat yim njëkk a am ci liggéeyale ko borom Daaru Muxti fii ci dëkk bi, mu tàmbali ko muy liggéeyu jumaa ji. Bi mu ko tàmbalee ak moment bi itam daanaka ci 2 weer wala 3 weer yu topp rek ci lay toll. Ndax ni ko sëñ Gana waxee léegi, moom sëñ bi mu ñëwee, lu jiitu muy toog toogaay jotaay maam Cerno bi, yitteem dafa nekk rek ci liggéeyal islaam. Ndax daaru xëy na moo fi njëkk a taxawal école